Xalaat tey dañ demoon ci cherté vie bi, maanaam cherté vie bi tey boo dañ ci jël benn pàcc rek bi nga xam ne moom la ñu kiiwee wa courant bi, waaye woyofal bi ni ngi koy gars yi ni koy jàmbat bari na, dafa metti, dafa metti. Dañuy dugal élément buy daw tuuti rek, après ñëw tuuti ci plateau bi commenté ko.
Ci woyofal, parce que ñun non seulement moom la ñu utiliser ci kër gi, mais ci bërëbu liggéey bi kaay bi aussi man moom laay liggéeyee, ndaxte soo jëndee 10 000 francs début du mois, bon, mën na jàppale tuuti. Ah donc li ma ci gën a intéressé aussi mooy léeg-léeg mu jeex ci période boo xam ne dafay xaw a doy waar, mais da nga def 811 rek, alors mu jox la courant, nga génn daw dem fexe neneen noo ko chargé daal donc.
Woyofal bi daal saa waay, sëñ bi, woyofal bi baaxul, sàcc lañ. Woyofal bi da ngay dugal 10 000 léegi léegi léegi, saa waay, même pas 3 jours affaire yi ne fes dem yoon. Sëñ bi, woyofal moom dundu gu dee gën la quoi. Waaw, woyofal moom saa yi fu mu xam ne jëm ay sàcc lañ.
Jëlee ji woon ci kii waaye wàllum woyofal bi, da ngay xool tey boo jëndoon tey le premier nga jënd 10 000 ak la nga toog ba le 10 jënd 10 000, du doon benn, du doon benn wala kii te du waa kii waa Senelec du la wax loo xam ni lu kii li lay expliqué du maanaam waaw du coréen quoi, maanaam du doo xam ne yow tey da ngay gis tey da tes nag ci benn femme boo xam ni seen kër ñoom ñeent lañ ci kër gi. Moom nee na weer bi dañ ko indi facture boo xam ne mi ngi doon ci 300 et quelques, 380 000, te ñoom amuñu yenn matériels yoo xam ne c'est grandiose yoo xam ne dañ koy kii, xam nga. Donc woyofal bi dafa metti metti boo xam ni tey nga xool tey même su kiiwu ndox bi tey, compteur ndox bi aussi li lay taxé aussi si compteur ndox bi dafay metti ba xam ne tey charge yooyu tey bay père de famille tey yooyu loolu la ñuy jooy, loolu la ñuy jooy bu baax a baax.
Mu metti lool, Moussa Thiam, lan mooy solution bi? Parce que mu metti lool, Moussa Thiam, lan mooy solution bi? Car bu fekkee à chaque fois boo jëndee tey 1000 francs, suba nga jëndaat 1000 francs, même wat bi du doon benn, mu mel ni dafay am lu muy laxasut loolu noonu ci suuf, li lëndam lan la?
Waaw, man du ma jàpp ne luy lëndëm la. Li may jàpp mooy Senelec moo war a am warteefu génn communiquer di leeral méthode bi ñuy war a jënd, kañ la ñu war a jënd, kañ nga war a recharger. Parce que am na ci yoo xam ne buñ ko leeralee ba askan wi xam ko, kañ nga war a recharger, ban heure nga war a recharger, li nga recharger woon bu tollee fan nga war a door a mën a waat balaa muy jeex, wala da ngay bàyyi ba mu jeex. Il est temps que ñoom ñu def campagne de sensibilisation, informer askan wi ci nan la ñuy consommer lii di woyofal bi, ba askan wi xam ko. Su dul loolu day lëndëm ci xel yi. Lëndëm boobu muy lëndëm nag dañ leen di indexé, jàpp ni maanaam ak njublang wala dañuy enrichir ci kaw askan wi. Lu nekk mën nañ ko, xel mën na koo jàpp, fekk or que mën na bañ a nekk loolu, te dafa metti ci askan wi. Mais nag méthode de consommation bi dafa am solo, ñoom ñu génn def ay campagne de communication, sensibiliser, wax askan wi ndax da ngay jënd bàyyi ba li nga jënd jeex nga recharger waat, est-ce que avantage am na ci, wala boo jëndee bu tollee ci nangam recharger balaa muy jeex di nga am avantage tel wala tel. Loolu yëpp am na ay sew-sew yu ne ci biir yoo xam ni bu ko askan wi xamul, après coono day am, ñu leen di blâmer, fekk or que ñoom mën nañoo bañ a def dara. Nañu communiquer ak askan wi.
Mu mel ni
Gis nga tey Khadija, Moussa. Gis nga Senelec wàllum njublang daf see am. Gis nga amul tey boo jëndee tey lii, xam nga nu wax la lii boo tollee fii nga war a jël, boo jëndee tey maanaam on est tey le 4, boo jëndee le 4 10 000, ah li nga war a jënd fii ak le 14 10 000 dafa war a doon benn kii, mais amul tey lii nga war a jënd tey suba nga jënd loolu.
Non Cheikh, soo gisee man
Gis nga, non, c'est-à-dire dafa am man sur moi man dafa am pour man dafa am wàllum njublang ci biir.
Non, doo bu ko jàppee njublang tey boo jëndee sa page Illimix, am na fu muy toll dañ lay avertir ni la dese nga nangami minute.
Waaw.
Soo rechargé dañ lay defalaat avantage u Illimix bi nga amoon du dagg, mais day prolongé wu minute yi, minute d'appel yi. Léegi ndax loolu méthode boobu moo am ci courant bi, parce que am na ci ñoo xam ni ñu ngi koy dundee noonu, muy am na time boo xamante ni boo ci jëndee di nga am avantage yow, affaire yi du metti ci yow. Mais boo bàyyee ba mu jeex takk nga jënd après, est-ce que.
Xam nga da nga ne wàllum Illimix. Tey boo ne Illimix, boo jëndee tey Illimix bu jeexee ak li ngay jëndaat, xam nga même kii bi ngay am, même giga yi ngay am. Pourquoi tey woyofal bi mënul nekk noonu?
Woyofal bi woyoful ci da si askan bi, dafa diis si askan bi. Loolu dañ koy wax woyofal bi.
Non, pour mu woyof nag, ñoom ñoo war a génn communiquer ak askan wi.
Amul ay communiqué jaru ko, parce que li ñu lay wax du doon loo xam ne moo am. Da lay wax loo xam ne doo comprendre dara. Ay boo jëndee temps lii ak lii ak lii, loolu moo dul yoon. Sa gis nga te benn affaire dafa am, élection yaa ngi nii di waaj ñëw, di nga xool ne wàññi nañ courant bi.
Dina wàcc daal.
Loolu takk ko téere nga ko teg ko toogal di xaar élection yi ñu ngi ñëw, nañ ne non, woyofal bi léegi wàññi wala courant bi wàññi nañ ko. Yow tey xoolee, boo xoolee borom kër yëpp tey dañuy jooy seen facture septembre bi. Dafa dañ xaw ma dañ ko triplé, xaw ma dañ ko doublé, kenn xamul nu mu la ay 300 quelque, ay cent quelque mille ngay gis ci benn kër goo xam ne amul yenn matériel yu métti yi. Mais est-ce que loolu c'est normal?
Mais est-ce que tamit askan bi tamit li ñu leen di teg nekkul ñoom ñoo bëgg ñu teg ko? Parce que li ñu lay teg bu méttee boobu ba léegi yaa ngi koy kaas te amoo ci benn solution. Est-ce que du jar nga dem vider ji wala nga xool na ne nooy def?
Mais askan bi mënu si dara, ñoom ñoo koy jaay. Xam nga tey boo jëndul nu coupé la. Xam nga askan bi tey boo jëndul gars yi coupé la. Donc askan bi mënu si dara, ñoom ñoo war a dawal yërmande te bàyyi seen waxu kàcc yi ñuy wax ak yooyu, wax na lu leer moo gën ko ñuy wax naan boo jëndee temps, boo jëndee temps, boo nii, loolu moo dul yoon.
Mais Khalifa, ndax loolu dina mën a saafara?
Non, man dama jàpp que ni comme ni Moussa wax rek, nañu communiquer ak askan bi. Bu ñu communiquer ak askan bi, yaakaar naa nit ñi dinañu mën a comprendre le fait que affaire yi ñenn ñi jàpp ni dafay gaaw a jeex ci ñoom. Boobaa bu ñu communication boobu noonu bu amee déjà, ñoom dinañu mën a comprendre. Mais instant bi nii, bon, mën nga bañ a wax que ni dañ ko sàcc wala ak yooyu noonu, mais il faut que le mieux lu ñu war a gën a def moom mooy ñu leeral nit ñi affaire bi lu tax mu gaaw, ba xamante ni ñenn ñi nga xamante ni seen ay facture dafay seen ay courant bu ñu ko jëndee du yàgg ci ñoom. Ñoom déjà dinañu mën a comprendre système bi nga xamante ni ñoom noonu la ñuy doxalee. Waxtaan la rek, bu ñu waxtaanee ba ku ci nekk comprendre que ni affaire bi kat nii ak nii la demee, yaakaar naa solution dina ci am. Doo mënoo tëb tëb rek ni dañu sàcc ak yooyu noonu te xamoo ñoom seen mode nu ñuy utiliser li nga xamante ni moom mooy seen.
Mais waxtaan ñaari nit a koy def quand même, Khalifa.
Mais Khalifa, tey Khalifa.
moo tax ñu leen di woo ci waxtaan boobu rek. Ñoom ñu expliquer askan bi, voilà. Nit ñi mën a comprendre.
tey Tey nga jënd 5000 am 53 watts. Ah, nga toog dans 10 jours jëndaat 5000 am ay 22 watts, est-ce que loolu c'est normal?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, ñoom bu ñu waxtaanoon ak askan bi, askan bi dinañu comprendre.
Mais li lay wax, lan lay wax, c'est-à-dire moo dul dugg ci bopp.
Non Cheikh, xam nga tey soo gisee ma ni il fallait que communication mënu ci ñàkk. Xam nga tey erreur ni mu daan amee avant woyofal ci facture, dañuy jékki-jékki def estimation, ñëw indil la facture boo xam ne yow da lay leer ne consommé woo ko. Parce que est-ce que relevé nañ wala li ñu relevé am normal la, wala contrôle bi est-ce que amul problème? Nga dem def réclamation, ñu vérifier, xool que ni xam ni kat ah, erreur technique am na, jafe-jafe am na, ñu dellu siwaat. Bi ñu dellu siwaatee mooy ah, xam ni kat ñoom erreur bi si ñoom la, ñu defal la looy fay normal, tarif normal, parce que erreur day am wala erreur am boo xam ne yow yëgoo ko, am yoo xam ne yow mi ngi lay rey ci courant bi te ci yow la. Soo demee ñoom ñu vérifier au niveau de Sénélec, fekk ñoom duñ ci dara. Yow boo ñëwee vérifier waat ak sa technicien électricien, di nga xam ni kat am na loo xam ni kat moo tax sama courant di dem à telle sorte que est-ce que bi ñu changé ñëw ci transition bi, ñëw ci côté woyofal, ma maîtriser bi ñu ko war a maîtriser dëgg au niveau ci consommateur bi ni mu ko war a consommer, maam comprendre nañ ko wala comprendre duñ ko. Communication bi ci war a am tey ci ni nga ko war a jëfandikoo dëggantaan, comprendre nañ ko wala comprendre ko? Parce que c'est am na avantage yu ci am de. Am na période boo xam ne boo maam boo rechargé toog benn période bi nga rechargé waat te la nga rechargé woon jeexul, di nga amaat ay avantages yoo xam ne yow soo ko comparé comme que ni yow facture bañ la daan indil, daanaka da ngay xool ni mën na bañ a metti. Mais lu ci mën di am moom compréhension bi ci war a am dëgg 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 dëgg, askan war ko mën a comprendre. Dama ni Senelec dañoo am warteefu communiquer ak askan wi, leeral leen lan mooy woyofal, nan la ñuy consommer woyofal, nan lañ koy jëfandikoo, ban méthode nga koy jëfandikoo, sensibiliser ci askan wi, sensibilisation boo xam ni askan wi li doon jiixi jaaxa ci seen xel danañ xam ni kat ay techniciens ñoo leen wax. Ñu seen xam-xam màcc ci wàll wi ñoo leen wax. Ñu ciy xëy di ci gont ñoo leen wax. Su boobaa nga gëm mu doy la wala nga ñàkk gëm, parce que wax ji doyu la. Mais il fallait que ñoom ñu génn def ci campagne de communication ak askan wi.